Sant Yàlla ak kàddu mbégte, waaye aussi kàddu sant jaamu Yàlla yi nga xam ne bi ñu wootee uy si nañu. Prix bi ngeen doon seetaan tey, ñu taxawoon ci depuis 16 heures, ñu neewoon ci prix la ba nga xam ne mu ngi tudd IRAS, prix IRAS groupe, nga xam ne benn ay ndaw ya nga xam ne ñu tuddee seen bopp Union des ressortissants de Wahda, mooy xale yi nga xam ne ñu ngi génnee Mahad Alhaji Abdoulaye Niass. Yàlla def ñu fa doon jàngee ba am seen shahada, ba ñu génne nag ñu rek seen jamiya, tuddee ko Ittihaadu Xeeju Wahda Sufuuf. Yàlla def nag ñu xalaat ne war nañ organiser benn concours, muy concours Alquran Karim. Daaw lañ ko xalaatoon, comme ni koy waxee ci ni ngeen ko seetaanee ci image yi nga xam ne moo romb. Ki nga xam ne moom mbokk Abdou Aziz, nga xam ne mooy ko xalaatoon, génne alalam def ci, ak yeneen jaamu Yàlla ci jàpp, mel ni Alaaji Baaba ak mboolem ki nga xam ne membre nga, génn nga sa alal def ci. Ñu defoon ko daaw, defaat ko ren. Prix bi nag li jagleem mooy lan? Dañ ko tuddee kenn si nga xam ne dafa bokk si yar, bokk si ñu jàppale, teete ñu si luxal arabiya, mooy xaadimul Quran di Cheikh Mouhamed Nazir Ibrahima Niass. Ren mu nekk deuxième édition, moo tax gis ngeen njabootam yi teew. Kon daal dëgg-dëgg, ci guddal ak ci gàttal, mbokk yi nga xam ne ñooñu ñoon seetaan, topp ñu dem yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, waaye di am kàddu sant ak ngërmande ci mbooleem ñi nga xam ne ñëw nañ déplacé wu. Ñu si njëkkee Cheikh Baye Khadim nga xam ne bokkoon na ci parrain yi, xat na, jafe na, waaye ñëw na teew, jàpp si, ànd ak délégation. Ki nga xam ne tamit mooy président Serigne Boub, nga xam ne daaw bokkoon na ci, moo ne woon parrain bi, ren aussi li muy xat ak li muy am contrainte yëpp, yebal na délégation, ñëw nañ, teew nañ, jàpp nañ ci bés bi. Ak ñi nga xam ne ñoo si topp mooy sponsor yi nga xam ne ñoo ñu doon gunge, muy góor mi nga xam ne moo ñawal xale yi, ak te ñuy wax Tidiane TSA, muy Tidiane Sop C Amina, ñoom tamit jàpp nañ si. Ñu ngi daal sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina nag membre yi nga xam ne ñoo nekk membre IAS, waaye aussi di jagal sant président bi nga xam ne daay man daaw moo newoon ñun fii def déclaration, waaye tey jamono ji mu ngi bitim réew, tukki woon, moo tax ñëwul. Duñ fàtte tamit presse bi, muy Convention des médias la Fayda, ak mbooleem ñi nga xam ne ñëw nañ ci couvrir événement bi, def ko direct depuis 16 heures ba léegi. Kontaan IRAS mu ngi leen di wax jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla Yàlla ñu fi tasewaat déwén di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag, li ñu leen di ñaan rek mooy ñu jàppale IRAS, parce que IRAS dëgg-dëgg ay xale ndaw yoo fa nekk yi nga xam ne seen yitte daal mooy defar jikko yi, loolu mooy sabab bi. Kon ñu ngi leen di wax ñu abonné ci site bi, ñu jàpp ci ñëpp. Kon daal ñu ngi gërëm ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp, di ñaan Yàlla déwén Yàlla nañ fi Yàlla tasewaat bi jaay Seydina sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku dugal sa alal tamit, ñu ngi ñaan Yàlla nga man la nga mënoon.